Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te wóor, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Oustaz, yaakaar naa ne foofu itam am na solo. Xëy na rek ñu jébbal suñu laaj bu mujj laata rek may jox sama naataango yi, te mooy rek fan yi ñu weesu gis nga soxna si nga xamante ne ni dañ ko faat ci ay anam yu doy waar. Askanu Sénégal gi yëpp nag daal di jug di ko naqarlu, te ku ko def mooy ab njabarkat. Ñu bëggoon a xam déjà foofu ndax beneen problème dafa dikk, te mooy rek ni nit ñi wóolatuñ sax Yàlla, ba tax na ñuy dem sol seen daal dem ci ay ñoo xamante ne ni ay féticheur lañu, ay liggéeyu deret la ñuy def. Tey ji Oustaz, loolu boo ko déggee, ana naka la lay def ak lan mooy kàddu yi nga xamante ne nii moom ngay jébbal askan wi ci yu mel noonu?
Est-ce que xam nga ne dégguma ko, seetaanuma ko? Man duma déglu, duma seetaan. Waaye nag lu ngeen jàpp, bu ngeen ñëwee fi wax rek, Yàlla jox na ma lu ma leen di tontu. Waxuma man am naa ko de, Yàlla jox na ma. Bu ngeen fàttale ko, daloon naa fi ci jibar yi, génne leen ko am déet. Yàlla nee na laa yuflixu saaxiru xaysu ata. Jibarkat mënta jaar fenn ba texe. Dinaa ko alak, dee ko tee dem safar, dee rek. Lan mooy fétiche? Dégg naa ngay dal ci jinne yi, te man boroomi jinne laa, parce que bëgguma jinne yi di la gaañ. Ma ne ko nu jinne mel? Maa ngi moom a toog de, waaye daa mujj wàcc sukk sama tànk yi. Ma ne ko jinne nu muy doxee? Mu ne comme ñun. Ma ne ko da ngay fen, jinne fii lay doxee, fii test na, nii lay doxee, mais amul ndëggu nii. Ma ne ko da ngay kàcc, te mag la, moom a mag. Xam nga boo xasee tooñ dootoo am doole. Ma ne ko lu jinne di xeeñ? Mu ne man koy jébbal naa la lépp. Ma ne ko xam nga garabu neew, doomu neew? Mu ne ma ne ko li muy xeeñ la jinne yi xeeñ. Ma ne ko boo duggee ci Ndakaaru gi, oto yi ngay gis bari ñu koy dawal ay jinne lañu. Loo foog ay mbindeef lañ comme ñun rek, te ñun ñooy seen sang, ndax Yàlla dafa yónni yónnent bi ci jinne yi. Wa iz sarafnaa ilayka nafaran minal jinni. Wax naa ko benn kilifa, ma ne ko moo man jinne bu ma yilifee, man jinne mënumaa yilif, maa ko yilif ba ma koy am judduwuma. Nga naan ma jinne yilif la, man maa yilif jinne, jinne du ma yilif jamais, parce que xam naa ko yonent bi, te mooy suñu patron. Jinne yi mu fi bàyyi ñoo leen yilif ñun nit ñi. Souleymane amuloon ay jinne, ñun ñoo leen yilif ñun nit ñi. Ay masque la jëndoon dugal néegam, keroog la ko arrêté. Kuy ñëw sol masque, bu bëgg Bàmba ñëw mu solal gaa yi masque, nga xam ne boo duggee mu ne yaa bëgg Bàmba, mu ne la bul daw, luy sa soxla, te man la Iran kat. Fétiche pour lan? Alquran nag nee na an nafsu bi nafsi, ko rey nañ la rey. Alquran ngeen loolu la Yàlla wax, an nafsu bi nafsi. Su fekkee rey amul, nañ la tëj, méttital la lu mel ni dee, travaux forcés. Mais bakkanu nit kenn du ko faat ci noonu. Bakkanu nit kenn du ko faat ci noonu. Loolu la alquran wax. Bakken bakken rek. Rey nga nit ki, dundatul, nañ la rey nga bañ a dund, point. Waaye ay droit de l'homme, lan mooy droit de l'homme? Xanaa ki dee du l'homme? Waaw, dama ne ndax ki dee xanaa du l'homme? Lan moo doon droit am? Du muy dund, nga xañ ko ko, nañ la ko xañ. Moo tax Yàlla ne an nafsu bi nafsu, loolu mooy droit de l'homme. Bakken bakken rek. Wal juróoxu xisaas, ku jam nit nañ la jam, natt paaka bi ba mu yegg, ñu rocc ko jam la ko ba mu yegg fam yemoon. Alquran ne wa fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Su ngeen bëggee dund bu sell, ko def def leen ko, léegi ngeen am jàmm. Waaye da ngay def dara ñu laal la, ñu ne Adama mooy patron, mooy kilifaam, mooy sëriñam. Adama wax ñu bàyyi ko. Iran def ñu tëj ma ba damm ca caabi ja, kenn du ngaan parce que awma kilifa. Man fi mu ne sama kilifa Yàlla la, ko may boole boole maag Yàlla. Jeex na, awma benn kilifa, Yàllaay sama kilifa. Bëggoo maa yilif, bëgguma nga yilif ma. Jeex na. Soo ma bëggula yilif, bëgguma nga yilif ma.
Bi ma amee ndey am baay, Yonent bi ne ku bëgg ngërëmu Yàlla ut ko sa ndey ak sa baay. Fexe naa ba sama baay gërëm ma, sama ndey gërëm ma, maa yóbbu sama yaay ya Màkka, mu faatoo Tiwaawoon, ñu ngi ko suul Tiwaawoon. Sama baay jàng la ma santoon, ba léegi génnu ma daara, fa laa takkee jabar ci daara ji. Maa ngi sama ndigalu baay ba léegi, ba ci siti tey maa ngi sama ndigalu baay. Bu ma amee ngërëmu baay ak ngërëmu yaay, lu may doyee sa ngërëm? Gërëmal say doom, doxal fële. Waaw, donc loolu rek la. Kon nag jibarkat yooyu na ci Macky jóg, moom amul lu muy ragal, wala man mu joxam ma àtte, na ma jox ma nekk procureur réew mi di àtte.
Ngay àtte.
May àtte. Xoolal lii, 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 lii de lañ gën a wóolu ci Yàlla. Soo xëyee taf ci sa gémmiñ, sa jabar taf, moo ne bi ngeen tëdd tafu leen de. Kooku sama xarit Ablaye Diouf Sarr war na ci xalaataat la. Monsieur le ministre, xalaatal ci li ma wax, les médecins xalaat leen ci, parce que bu tëdd jotee maag sama jabar yaramu neen, ñu bokk benn mbàjj, yoruñu masque. Waaw, fóonante ba nag ca gémmiñ yi tiñ masqué woon gémmiñ gi ci bëccëg bi, corona mënu faa jaar. Riiso bi ak laxaso bi, corona mënu fee jaar. Buñ xëyee suba làqarte ko, ku ne laxas kii, ñoo saytaane. Kon ministre bi dafa war a wax médecin yi ñu ñaan waa réew mi, ñoom Adama seen jabar yi ak ñoom bëgg Bàmba, sëñ Muntaxa, ñu ñaan leen ngeen ut ñaari lal, bi yéen, bii seen jabar. Yaa ngi dégg li may wax? Bii yéen, bii seen jabar. Waaw, ngeen beroon te takk masque. Ah, waaye bu bëccëgee ngeen takk masque, bu ngeen ñëwee ci man, su guddee ñu laxasoo. Ana masque? Xanaa moo ah, kon bu guddee corona bi day jël congé. Defe naa loolu la, parce que corona liggéey du liggéey guddi. Kon moo tax ñu bàyyi rek ak sa jabar. Mais loolu ministre war na ci wax, ah, ñu seetaat ko. Léegi wax leen ne léegi koy tëdd defal nii rek, nas ko ci rek. Waaye wóolu leen Yàlla, ngeen noppalu. Ay ca.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.